Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Boobu làmb neex na. Boobu ñoom Abdourahmane Ndiaye Franc Moussa tous ana ñoom fële tous ba ñëw ci làmb ji. Boobu. Ah waa jongo.
Waa nijaay.
Noo def waay?
Maa ngi fi.
Ah de, yow lay def ni?
Caak rek sow.
Waaw, yow au plein Ramadan ponkarum dina mu doy ne yow nga toog fi sa kopp caay dina naan. Ah déedéet déedéet, xujja xanaa sañoo bañ a woor de.
Nijaay, damaa gis mbaax, koor wàcc na ma.
Da ngaa gis la?
Maa gis mbaax.
Nga gis mbaax?
Waaw.
Yéen bale seen caaxaan yi ngeen nekkee ci réew mi, bu weeru koor tëree feer bu ne ngeen génnee ko ay damaa gis lii ak damaa forlee ak fee laa jëm ak di nga yow jongo ma xam yow au moins nga rus dëkkandoo yi, rus àdduna bi. Xale yii lu ne nga romb fekk ngay lekk. Yar naa la ci diine de.
Waa nijaay, sama kër laa nekk. Toog sama kër di lekk.
Peur ah sama xol.
Génn ma ci biti.
Trop ci càkk bi.
Ah nijaay daal, lii dara nekku ci nag.
Ah.
Ku wóorul daal sañ ngaa lekk.
Ba ni nga koy lekkee?
Ah nii de laa koy lekkee.
Loolu ko gis yow?
Ah loolu de laa gis. Wóorul.
Jërëjëf, fu ne nga téye sa koor.
Maa ngi lekk. Ah Waaw, baax na nijaay.
merci, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw yow, lettre yi daa saf de. Ah.
Massa.
Benn lettre noonu wallaay. Pare ko yow.
Tuuti ci des.
Ci yalmin bi léegi moom ci biir néeg doyatu la, ci biir nga koy lànk. Xam nga ne cuuj bu ndaw bii, xale bi xonk cooy bii nga jox ko sa bët mu di ko létt. Yow xanaa sa yaay bëggu la.
Kon yow lan mooy sa problème?
Sama problème mooy lii ma gis.
Léegi yow lan mooy sa yoon? Daa am lu ngay doxi voilà.
Waaw.
Yow nee nga kër gi lu nekk yaa fa yaa ko fii wax. Chaque jour ma ne la moo tubu.
Léegi plein weeru koor bi ngay létt, yow ko weeru koor nga mën a
Man nee naa la moom it laa chaque jour ma wax la ko, Yàlla toppee ma dara.
Ah Yow xam naa ne Yàlla moom sa xarit la.
Mooy dem nga dem. Voilà.
Yow xam naa ne yow.
Demal per ah.
Jërëjëf.
Kii dafa bëri wax, paa bi day wax rek, kenn xamul baax sa sol, kenn xamul lu mu sol ah.
Ay xale bi kan moo ko jur ci koñ bi? Doomu daam ji ñeme nga, ñeme nga xale bi de.
Ba dem simbi sa dara bi rek.
Lu waaye xam na ko wax, lu waaye xam na ko def. Mooy yàlla bi moom tey fi damay fekk moom tamit moom. Kër gi tey moom ay règlement compte yu métti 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 tey am na fi. Yooyu yow moom nekkeel nii rek ci réew mi, wasta lekk ak naan fa ne koor nii la.
Nijaay, tey nag sa xol neexul, sama lekk gee la naqari de.
Lekk war dalaa waru.
Li nga ci lekk Moo la naqari.
Waru la.
Wóoru ma.
Ah wóoroo.
Wóoru kay, am nga droit lekk.
Waaw.
Waaye lan la may gis nijaay? Yaakri wóoroo.
Damaa disposé.
Laa ilaha illallah.
Ah.
Yow de bu ne yaa koy def.
Maa ngi samay weer.
Yow lekk caak rek soo war na la nijaay.
Maa ngi samay weer fi mu ne nii weer.
Man jigéen laa.
Man góor laa.
Laa ilaha illallah. Jommi naa tey.
Ah dara dafay jomal de.
Waaw, bu la fi xale yi fekkee nijaay looy wax?
Damaa indisposé. Ni ko jigéen defee la ko góor defee di.
Waa nijaay, ana góor a gis mbaax?
Fi mu ne nii de maa ngi sama ñaari.
Man damaa tiit ba li ma lekkoon sax rees na.
Teel laa commencé man 5 jours damay dal te ñaata jours lay dal yow?
Déet, man kay damaa tiit bu ma laaj.
Ah.
Damaa tiit.
Yow bee ba moom.
Ku la bàyyi caakri bi di nga ko jeexal, nijaay.
Mais mais lan moo xew ci kër gi?
Bu ne
Kii di lekk, kii di naan, ngeen mel ni kër gi lan la? Xanaa nekku leen ci weeru koor.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.